Ñu nag tëjee ko ak Bassirou Diomaye Faye. Juge Maham Diallo gàntal na ko ak liberté provisoire bi ñu doon sàkku ngir mu mën a campagne. Kon daal bu ñu sukkandikoo ci génnagul yëpp, Assane, budul fii ak suba daal Bassirou ca prison ba la koy fekk. Sàllaaw daal Bassirou, gars yi dañ koy wuut kon ca RTS gaag, bu dee mën na nekk dañ koy wuut itamit ca campagne ba, ndax fa lay mujj. Am na nag, nga baal ma, gars yi bindaat Assane mooy Anta, Antaay Assane. Gars yi bind yow ba léegi waxoo. Gars yi bind.
Gars yi moom.
Assane, ah non, Assane moom loolu moom
Moom du Anta nag. Anta nag ñu bàyyi leen Assane ay Anta, Anta ay.
Ah, yaa dugg ci Basirou waaye Assane, Assane ay Kon yow Xalifa la gën a Anta ko.
Assane ay Basiiru. moo jàll. Non, loolu daa egseegul li nañ wax ci ñoom, xam nga ñoom, xam nga Sénégal lii tax seen daal yow dañ naa lii la. Yemal ci loolu.
Léegi kon waxal ñu koy bind nañ ko ba.
Non.
Nañ xaar ba leneen ñëwaat.
Wax na dëgg nag, Antaay Assane, Assane ay Anta moom.
Ah.
Loolu moom wax dëgg fa Yàlla nag moom bu ñu fontoo nag.
Nañ xaar Waaw, wax dëgg Yàlla
Waaw, parce que yenn yi nag wax dëgg fa Yàlla nag.
Wax dëgg Yàlla.
Ñooñ dañoo yeb Assane.
Ah waaw. Wax dëgg Yàlla nag di ngeen di xaar ba leneen ñëwaat ngeen doog a wax loola. Li fi ngeen koy li fi nekk jafandu leen ci rek.
Aywa.
Ba leneen ñëw.
Ayca, mi ngi noonu Serigne Mor Fall, Serigne Mor Fall, Fall Yaram Falluk Cheikh Ibrahima Fall la. Gis naa ko nag mu wolofal ci ab commentaire ci ab juge nag lu ko wolofal. Fall Yaram, ñu bàyyi, ñu ñaan la rek nga bàyyi wolofal yooyu, ndax yéen ñu baax ngeen ñu ne ci commentaire yi.
Ne ko mu ñëw. Nekk mu ñëw.
Ah.
Mu ne ko nekk mu ñëw fii wolof bi.
Kon boog Fall Yaram noonu. Ah.
Mu ne ko mu ñëw fii si wolofal bi ci kii gi.
Wolofal yan?
Taalif bi.
Kan?
Taalif moom.
Waxul taalif de.
Ah, wolofal.
Non, Assane moom xam na li may wax. Wolofal yi.
Dama yaakaar taalifkat la.
Non, du taalif kan, day juge bi lay wolofalal. Voilà, mi ngi noonu kon aywa, am na ci solo ñu rafetal ko rek. Assane, ayca, li ma la jox. Ma xam nee na ko doo dem. doo campagne.
Ah, nee ko Waaw, maa xam de, xam naa daa bëgg Basiiru rek. Xam nga ni tey ci koo xamante ni yaa ngi toog ay weer di noppalu, di xalaat ci buñ ma joxee réew mi nan laay doxale, di bind, di xalaat baykat yi, di xalaat sàmmkat yi, di xalaat nappkat yi nga xam ne mënatuñoo gis aw jën, baykat yi nga xam ne mënatuñoo gis engrais, di xalaat faju mi, di xalaat tëli yeeg yooyu yëpp ngay nekk si di xalaat, di liggéey ci loolu. Ñu may la jamono jooju nga continuer di xalaat ak toog mën a conscient di diglu discours gaa yi. Loolu moom bu ñu la ko mayee mënuñu dul sant ko bu baax, gërëm ko. Loolu mu def moom baax na.
Te ni ànd nga ci mu bàyyi ko.
Ànd naa ci mu bàyyi ko mu gën a noppalu ba jekki-jekki ñu ne ko ñu ngi Bassirou nga ne dem di passation de service. Naa ne moom jom mi day daal di def noonu, man su ma yëgoon bàyyi ko mu génn.
Xanaa dit ki Assane.
Ah waaw.
Maanaam jékki-jékki cortège bi kan ñu ne Bassirou la ñu yóbbu.
Waaw, wala ñu ne ko, wala moom moomu ñu ne ko demal nga
Mais am na ñu naan bu Bassirou gagné président Sall du ko fa xaar de.
Ah mënut a ñàkk.
Bassirou du fa fekk passation.
Mënut a ñàkk.
Bu ko fekkee mu tukki nag.
Non, dafa mënut a ñàkk. Loolu moom dafa mënut a ñàkk. Te fi ne nii buñ nee tak affaire yi rek nga gis ñu gaaw escorté ko kay. Wër kuy président ku mën a doon, buñ nee laa gaña nga rek nga gaaw.
Kon bu ñëwoon gagné na. Cap Manuel day fees dell.
Boo gaawee Gaa yi kay dañuy gaaw ne la tak ñu yoroon président Macky Sall ñoo ñëw yor si la.
Ñu la tag.
Wallaay wallaay, ña ko yoroon ñooy daw ñëw yor la, téye la.
Maanaam nii noo ko maîtriser nii?
Ah.
Noonu lay demee, Assane.
Caaxaan de, waaw. Ña yoroon président Macky Sall sa palais bee, ñoom ñooy yor ki gagné. Ba xat du damm si moom, dara du ko laal, président la.
D'accord.
Même candidat yi sax jàpp naa ni Bassirou fi mu toll nii normalement am na ñeneen ñu koy booleel ñoo xam ne ñooy ñëw di ko yor si, di ko garder, ndax candidat la, waaw.
Ah waaw.
Xam nga candidat yi kenn ku nekk dinañ la boole boo bëggee wala nga demandé, dinañ la boole ñu la yor.
D'accord.
Durant campagne bi.
Waaw, Ablaye defaloon na ko Macky Sall.
Waaw, voilà.
Assane, kii Alaaji Maham Diallo de nee na ko bas doo campagne ji. Te boo seetloo sax ñun junjoon na ci ab jamono ni war na mën a nekk, mais ci kaw juge bi jox ko ndigal. Kon nag juge bi moom gàntal na ne liberté provisoire boobu de.
Waaw, xam nga juge bi de, man su ma doon moom du ma gàntal. Parce que li tax du ma gàntal mooy ci gis-gis président Macky Sall yoonam nekkatu ci. Aïssata Tall Sall yoonam nekkatu ci. Donc lii juge bi rek mooy ki nga xam ne moom la ci yoonam ne. Parce que bul fàtte ni ña génn dañ ne président Macky Sall nee na dana fexe ba ak ayofal am ci ku demander liberté provisoire, nee na dina wax ministre de la justice mu yolomal. Du dëgg.
Moom mënatu ci dara.
Kon donc loolu mooy ci biir wax ji mooy man libéré naa Bassirou.
Yow loolu nga ci dégg.
Te it ki ma àndal libéré na Bassirou.
Donc léegi nag loolu bu amee, man ma nekk juge, ma nit dinaa libérer Bassirou, parce que su ma ko deful rek léegi dañ naan man mii de man maa ko deful, waaye ñee moom la ñuy wax bu def nañ ko. Man nag ci lan laa taxaw ba tax defuma ko. Léegi moom fi mu toll nii moom lépp moom ma xam ci la moom lay dellu. Bassirou nag man moom gëm naa ni ñi ko doon ñaanal ngir mu am ko ba ci moom lii ma xam def mën na koo gënal. Waaw, mën na ko gënal. Taxaw fii ba tàyyi daal di wax yow la.
Man moo ma gënal, waaw, ñu bàyyi ko mu campagne ci biir.
Waaw.
Waaw.
Du taxaw nga fi wax ko.
Waaw, man moom looloo ma gënal.
Parce que Bassirou bu génnee dafa am benn gàllankoor bu muy am, xam nga muy ban? Waaw, lu tax ñëwul fii, lu tax ñëwul sunu dëkk te mënta dajal fépp.
Dëgg la.
Léegi épargnel nañ ko, Bassirou ñëwut Touba, Bassirou ñëwut Bambey, Bassirou ñëwut Louga, Bassirou ñëwut fii te daf fee waroon a ñëw. Comprendre nga?
Waaw.
Loolu yëpp dindil nañ ko.
Gars yi bu la neexee ñuy live sax seen campagne. Mën nañ koo live sax.
Yaa ngi dégg? Léegi waa Louga dañuy taxaw doon am Bassirou, waa Touba doxaw doon am Bassirou, waa Linguère taxaw doon am Bassirou, ñoom ñoo koy doonal fépp am Bassirou. Comprendre nga?
Si.
Léegi kenn dootu ko xaar. Kon dafa mel ni dañ ne bërët lekk Bassirou moom daj fépp, dem fépp.
Si.
Comprendre nga?
Waaw.
Te loolu nag après xam naa ne Bassirou incha allah ci kàttanu Yàlla dana war a mën a ñëw delloo njukkal gox yooyu après bu génnee.
Waaw.
Waaw, gox bu ci ne mu dem fa kii la.
Def caravane dem.
Kon ku ci nekk nag dina ko wan ne ko bu ko defee moom du leen dig dara.
Ah, ndax diggu leen woon dara.
Dig leen woon, dig leen.
Ah, bu daaw nga dëgg de, gaa yi xaj nañ ko.
Xañ nañ.
Diggéey politicien.
Waaw, yooyu yëpp xëy kii nañ ko maanaam ñëw taxaw fenn ne leen dinaa leen defaral lii ak lii ak lii.
Gaa yi xaj nañ Gaa yi dimbali nañ ko ci.
Yooyu yëpp Bassirou Dimbali nañ ko ci. Donc pareen saa yi da ngay defe ne
Ah, te Bassirou mënoon naa génn ñu ne ko ba nga ñëwee yaa ñu waxoon defoo.
waaw yaa ne woon lii di nga ko def kii te ñun ñoo xeex kii ba kërëb kërëb.
Gaa yi mën nañoo sukkandiku ci li ba ko de.
En tout cas pareen saa yi de xam nga tey jii ma wax la leen, xam nga mbiru Ousmane Sonko mbir la moo xamante ne bi son bu même ki koy yàqal day dem ba yëg ni ndekete lii ak defar la. C'est que loolu mooy li ci yéeme mbiru sunu boroom moo doy waar. Pareen saa yi di nga gis nit ñëw donc xam nga pareen saa yi li ngay njëkk a gis da nga naan non kii kii kii, mais boo xoolaatee ci wet gi rek da ngay xool avantage bi maam, maanaam moo lay wan ne la bunt bu tëj rek yeneen bunt ay ubbeeku.
D'accord.
Te bunt bi ubbeeku mooy gën ci Bassirou.
Daa dëgg la de.
Yow mii yaa ko wax.
Day neex a Waaw, day neex a campagne sax.
Yaa ngi dégg, day neex a campagne te kaay ma wax la foo xam ne bu fa Bassirou nekkoon dana fa def, dana def kii ña fay def danañ def plus que li nga xam ne moom la doon, moom la waroon a def. Comprendre nga?
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Ay ci.
Te it doo mën a tagnoog mbalagu campagne yi ngay bal, xam nga fi da am ñoo xam ne dañ la jéem a mbalak ci campagne ak affaire yooyu. Ngay jéem a répondre pan mbalak, loolu yëpp dakk na, doo fi nekk di mbalak kenn.
Macha allah.
Kenn du.
Jërëjëf. Am na gaa yi may bind naan Chouaïbou lu tax tey ñëwoo boole woo ci point yi sëñ Abdou Bara Dolly Mbacké, dama ko bëgg a yóbbu victime di net. Sëñ bi Mbacké li mu wax kay nañ ko bàyyi.
Rafet na de. Rafet na de.
Nee na ñi bañ ab Karim Wade yëpp sëñ Tuubaa lañ bañ.
Non, ndax xam nga moom non, moom war nañoo wax, non, war nañoo wax ak moom quoi. Xam nga tamit dafa am yoo xamante ne bi dafa am yoo xam ne dafa ëpp quoi.
Nee na ñu contre Abdou Karim Wade sëñ Tuubaa lañ bañ.
Waaw, xam nga Li muy wax nii, waa Karim taaliba spécial la wala lan la?
Karim.
Waaw, yow ñi la bañ kañ lañ bañ?
Ñi ma bañ.
Waaw. Karim dalaa gën a doon taalib.
Déedéet.
Ah.
Karim saa yu
Léegi moom li muy wax noonu fan la ko teg?
Koy sëriñam.
Karim kañ kay
Xam nga xam nga moom na bàyyi façon politique, am na façon politique boo xam ne
Karim damaa xam kuy sëriñ, damaa xam kuy sëriñ. Ah, sëñ Sidi Maxtaar la ñu waxoon.
Yaa ngi dégg, dafa am façon
dafa ko tëjee da ko doon taxaw.
Ah, da ko doon taxaw.
Waaw.
Dafa am façon politique boo xam ni baaxut, te moom politique boobu rek lay politique.
Waaw, bàyyi bañ na Victime dina.
Waaw, daa ñu bàyyi victime bi, waaye dama ne ku jóg mu ne la bëggoo Tuubaa.
Dañuy kon Ne gars yi dañuy war a góorgóorlu si bëgg Tuubaa rek.
Na bàyyi loolu, baaxul quoi. Non, façon politique bi muy politique baaxul.
Non, Nee na ñu contre sëñ Touba rek ñoo bañ Abdou Karim Wade. Nee na ku bañ Karim da ngaa contre sëñ Touba.
Li muy noonu quoi. Waaw, xam nga loolu bu na génne sëñ bi ci politique, waaye bañ na ko ba sëñ Muntaxa lu mu la wax ne moom na génn.
Waaw, nañ ma génne ci yooyu.
Waaw, na génne sëñ bi ci politique, na ko génne ci mbirum politique yi quoi. Ci politique la nit ñi ne.
Karim sax kañ la fi am Maanaam Karim kañ la fi am doole jooju sax?
Karim de, ah waaw de, ah sëñ Tuubaa maam nag moom mi ko xëy na am na.
Nii la def keroog ba wax ne xaw ma day ñaan ba maître Adi mu ne ko maître Adi bàyyi ma ak ñaan gi, maître Adi mu ne ko sëriñ buy xëccoo ñaan bu ñaanee du nangu. Maître Adi nag barke Yàlla maître Adi mënut a jàkk ci penc. Dafa neex quoi.
Pourtant sànq damaa ignoré, am na léegi ñuy bind naan Assane ay maître, maître ay Assane.
Waay waay, ko bind loolu kan la?
Moussa Faye, Moussa Faye.
Moussa looy def nii?
Moussa ne El Hadj mooy Assane, Assane mooy maître. Non, dañ ne El Hadj Diouf mooy Assane, Assane mooy El Hadj Diouf.
Non, sooy Maître El Hadj Diouf ku ko dàq amut.
waaw.
Non, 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 maître El Hadj Diouf kaay wax.
Mu ne sëriñ bi la.
Munul ñàkk daf ne nañ ñaan. Sëñ bi ne ko déet, yow El Hadj yow doo ñaan, man maay ñaan parce que man maay sëñ bi. Mu ne ko man wax ba dama ne nañ ñaan.
Waaw.
Sëriñ buy xëccoo ñaan bu ñaanee du nangu.
Baax na, jërëjëf.
Sëriñ bi xëccoo ñaan.
Démb nag ñi ma woo ak ñi ma yónnee sa kiiw kii bi bari na.
Kiiw kan?
Maanaam jëkkëru ndaw si ma doon laaj sama xalaat te ngay wax ay ci saaga yi njëkk yeeg ah. Waaw, mën a tooñ Alaaji, war na Yàlla, Alaaji mën na tooñ, mën na tooñ, mën na tooñ.
Waa ji barki Yàlla, waa ji dégluwaatal saaga yi rek.
Mën na tooñ.
Dafa am saaga yoo xam ne ah du saagay borom alal di saaga xotlu ma di yàgg yooyu. Assane déglu nga saaga waa ji. Waa ji
Jëf jël am mbër la woon.
Am mbër la woon.
Mbërum làmb la moo xam kañ la tukki ba nekk ci yooyu sax.
Non, jëf jël saaga wutoon de, waa ji doon saaga.
Waaw, waaye ko doon saaga, dama ne am mbër la woon.
Mais saaga yi mu doon saaga, non, jëf jël dafa ni mu weeree waa ji moo garaaw quoi. Xam nga. Waaw, moom bu yemoon ci kii rek, waaye bi mu tegee sa ba assez saaga yooyu.
Ay ci looy tàggu Assane?
Muy saaga yi Colobane ko daan dégg.
Wala caaro ca moket ba. Ay ja.
Assez saaga yooyu la yor.
Xam naa Modou war naa xam yooyu. Modou genre yooyu noonu.
Xanaa santaan ñëpp rek, gërëm leen, balu leen àq bu baax a baax, baal leen àq.
Li nga sol tey dafa rafet.
Ah, tey teg na ko ci temps.
Tey Mayib la.
Waa ji ni nga ko génnee nii.
Waaw.
Mayib la, Mayib Seck, marché Grand Yoff.
Lii nag am na bu ma xaadim génneel façon bii, xam naa fa la ko Mayib gisee.
Ah, da ko solo kon.
Da ko waaw, sol naa ko, solati ko.
Foo ko solee fii?
Comme kii bi nii.
Yéen plateau. Yéen plateau.
Fii laa ko sol fii. Fii laa ko sol.
Plateau yi.
Waaw.
Ah, kon Mayib da koo copier.
Waaw, da ko copier.
Non.
Xaadim ñëwal na ma kii boo xam bi ma ko gisee dama ne ah Assane may
Sa yére bi, sama yére bi kañ la ko Assane wàññi nga bëgg a Ay ca Alaaji, kon looy tàggoo?
copier la.
Mi ngi noonu kon ñu sant ñëpp, gërëm leen, dina wax ne leen ba suba incha allah rabbi, suba sa ngoon lépp dana leer ci kàttanu Yàlla, li war a leer lépp. Naa ngi wax gént yeeg yëpp incha allah samedi.
Di ngeen wax gént yi.
Samedi waaw.
Kon Alaaji.
Waaw, ba ëllëg ak jàmm ci kàttan borom.
Kon mi ngi noonu.